Wallahi dama koy def si bàyyi am lu ma bett sama biir xol, parce que loolu taxul ma dem si waa ji benn bis ma ne instant bi dama sent tellement coupable. Bis wallahi digg boobu ba tey su may julli sax comme si que nii man damaa rusa kaabaat jàkkaarloo suñu borom.
Dëgg la, dëgg la kay.
Wallahi azim.
Massa.
Maa ngi koy waat, instant bi damaa am lu ma bett sama biir xol. Bis su ma jàkkaarloo ak sama jëkkër gaa ay gaa aw ma plaisir 100%, mais wallahi bés góor gu baax, góor gu ma jàpp si lépp, góor gu xam su ma jooyee koy jooy, su ma amee lu ma bett moom tam mu am lu ko bett. Bis ma jàpp sama benn dem def lii, wallahi damaa am lu ma bett. Bés damay rus sax julli, billahi damay rus sax jàkkaarloo ak suñu borom. Dama nekk ku jàng bis damaa jàng ba wàcce kaamil, xam li si alxuraan, xam li si Yàlla wax.
Na de.
Xam li Yàlla wax si alxuraan, li suñu borom li wax si njaaloo. Bés bi dama ko jàng, dama jàng ba génn daara. Wallahi am naa lu ma metti li yaakaaruma woon sama àdduna dinaa ko dund. Naa lu ma metti trop. Li moo tax ma allo te ama conseil boo ma mën a jox.
Anti Collé, Collé, dama bëggoon xam rek ba xam yaag waa ji ci biir néeg bi, tu es sûr que sentiroo neex neex?
Bis ba jox Wallahi sant naa ne sant naa neex neex, parce que góor du la tiim te doo sant neex neex. Ala amoon.
Waaw.
Ah, temps yi passé dama amoon benn problème ak sama jëkkër. Parce que dañoo sekkoon ba pare, après ñu tëdd noonu di waxtaan. Ma ne ko ba de su ma sayoon si cadre sëy nga see def ay effort, parce que li may am plaisir bariwul. Waxtaan nag mu koy si affaire, waaw, pour mu gën maa mën a jox plaisir.
Waaw, di ko waxtaan ci njëkk ak teraanga pour mu gën laa mën a satisfaire.
Léegi man maa ngi jàpp ne su ma ko waxee loolu, moom au moins dina jéem a xool nu may amélioré pour Mën a am plaisir.
Dina def ay effort.
Merci beaucoup. Léegi nag lu nekk wax ma si lu nekk en fait, daama danga baadoola, waroo maa wax lii, danga réew.
Muy yéenam.
Ko neex.
Gros mot.
Waaw, gros mot. Léegi nag bés li ma si gën a metti mooy mu naa man su nekkee ne satisfaire ma, va chercher ailleurs. Léegi ma ne ah bon, ma ne ko waa d'accord, aw problème. Léegi après ba bàyyi bu sedd, fekkate nag genre am na benn xale bi góor moo doon déggante ak moom, franchement koo xam ne ku baax affaire yooyu. Léegi ma ne wax ji bés metti ma metti ma te maa ngi def sacrifice, kii moo nga dee baax la wul ba pare yëpp maa ngi toog di ko bëgg di ko sëyal.
Baaxlewul maanaam? Non, dama bëgg a gën a am information pour bu may récap, parce que cas bi foog ma récap ko ak à ma manière. Baaxlewul maanaam?
Maanaam comme ça dafa lim gaaw a daan gaaw a bàyyi.
Awra bi ko dafa gaaw a daanu. Non seulement awra bi baax na wala baaxul?
Tana.
Yow tey laa lay duulal ba yow dootoo ko defati. Yow tey rek nga xam ne lépp dëgg la. Ok, mais koddal bi tamit du dëgër torop. Ana Collé?
Léegi.
Xaalis.
Léegi après si laa defee.
Waaw, mais Collé, waxoo ma koddal bi day dëgër wala du dëgër?
Dina tane rek.
Te doo ko duulal rek.
Tane rek bés bi.
Yow tamit danga honnête torop. Vas-y.
Non, wallahi.
Man moom naa la duulal, duma la waxal dëgg ndax xaw ma la. Vas-y.
Léegi après bés si laa demee ba dem si kaw waa jooju nga xamante si dama doon déggante ak moom. Ma dem si kaw waa ji.
Ah.
Mais bés bi maanaam man bu la gisee li gën a yokk tax ma woo la, parce que dama kaa
Collé, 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 Collé nag, xam nga yow léegi ñu xulloo. Yow laa faral, waaye léegi ma faral sa jëkkër. Merci Fatouza. Man damaa gaaw a cuubu, damaa gaaw a cuubu. Mun naa la faral léegi si 5 secondes ma faral sa jëkkër, barke Rasulillah. Te bëgguma faral sa jëkkër ndax moom moo am toor. Moom laa bëgg a duulal, bëgguma laa duulal yow Collé.
Waa ah.
Pourquoi nga tëb ca kii ba?
Fan?
Yow waa ji nii xamante nii rek tëb ci kawam nii mel ni yàgg xiif.
Non, waa ji maa moom dañoo yàgg xamante bés bi.
Waaw.
Dina man ak moom ba suñoo seeg ay relation, ba suñoo génn, mais yàgg nañoo xamante affaire loolu. Waa ji neex ma, man tamit soofu ma ko en fait. Parce que moo daa wax daa man ay sa sëy boo ci génnoon tey tey ma takk la. Léegi après nag, waa léegi après nag si laa demee dem fa dem Dem seetu waa ji, mais bés wallahi may dem si waa ji, maanaam am lu ma metti. Te aussi tamit même su nekkee ne man xam naa ne kii am na si man ay sentiment.
Yow da nga koo def par plaisir wala juste pour te venger de ton mari, ma chérie?
Non, bis def ma ko pour plaisir de.
C'était juste lim la wax noonu, demal nga xooli ko feneen, moo tax nga dem xooli ko feneen.
Beaucoup, c'est que juste que li ma wax moo ma metti. Te aussi man damay dem Touba ji, damaa dem pour comme ça pour waa ji dama jox ay conseil, ma jéem a xool ma jéem a xool ma tap du may def pour sama jëkkër. Léegi si laay dem, waa ji waxtaan ak man, toog dala ma dama kat lii mënta ñàkk si ay sëy, mais nii nga war a def, jox ma ay conseil yu baax. Mais bi ma demee bés ba war a ñibbi rek, waa ji xëcc ma, xam nga, tam ma si kaw affaire yooyu noonu, si laa bàyyi daal.
Tey laa koy Rekap kaa bi, tey laa koy rekap lu am jom. Vas-y.
Après si laa ko lii, si laa bàyyee ko ma dem siik ak ma, mais wallahi bi ma koy def si bàyyi am lu ma bett sama biir xol, parce que loolu taxul ma dem si waa ji benn bis. Ma ne instant bi je me sens tellement coupable. Bis wallahi digg boobu ba tey su may julli sax comme si que nii man damaa rusa kaabaat jàkkaarloo suñu borom.
Dëgg la. Dëgg la kay.
Wallahi azim.
Massa.
Maa ngi koy waat, instant bi damaa am lu ma metti sama biir xol. Bis su ma jàkkaarloo ak sama jëkkër gaa ay gaa aw ma plaisir 100%, mais wallahi bés góor gu baax, góor gu ma jàpp si lépp, góor gu xam su ma jooyee muy jooy, su ma amee lu ma metti moom tam mu am lu ko metti. Bis ma jàpp sama benn dem def lii, wallahi damaa am lu ma metti. Bés damay rus sax julli, billahi damay rus sax jàkkaarloo ak suñu borom. Dama nekk ku jàng bis damaa jàng ba wàcce kaamil, xam li si alxuraan, xam li si Yàlla wax.
Na de.
Xam li Yàlla wax si alxuraan, li suñu borom li wax si njaaloo. Bés bi dama ko jàng, dama jàng ba génn daara. Wallahi am naa lu ma metti li yaakaaruma woon sama àdduna dinaa ko dund. Naa lu ma metti trop. Li moo tax ma allo te amul conseil boo mën a jox.
Anti Collé, Collé, dama bëggoon xam rek ba xam yaag waa ji ci biir néeg bi, tu es sûr que sentiroo neex neex?
Bis ba jox Wallahi sant naa neex neex, parce que góor du la tiim te doo sant neex neex.
Ah, yenn saay góor tiim na doo sentir neex neex de.
Waa de maanaam di nga am plaisir, mais li lay metti la si biir xol la lay metti.
Ba mu ne wallahi, merci Fatouza, yéena yee di ba mu ne wallahi azim, dama yaakaaroon ne day naan sentiruma dara. Ah, wallahi azim, sentir naa neex neex. Ah, lii de dara du ko gën a kii moom daa honnête moom, bëgg naa lii.
Xam nga Parce que je dis la vérité. Parce que maa dañ koy woote, ngay woote pour te jox la conseil, da ngay wax dëgg te Yàlla.
Si. Dëgg la, dëgg la, mooy yoon, mooy yoon.
Woote nekk fi di wax loo xamante ne nekkul dëgg ba pare doo am conseil bu ma neex parce que li mu wax nekkul dëgg.
Dëgg la. C'est vrai, yoon la, c'est ça, c'est comme ça, dëgg la. Man damay bëgg sax, wax dëgg Yàlla, ngeen may wax dëgg. Soo paree rek nga wax ma, ma récap cas bi, parce que foog ma récap ko. Dab xaw ngaa damm, dama naroon savonné sa jëkkër, mais xaw ngaa damm sama moral, comme nee nga ku baax la. Te man góor gu baax moom, wax dëgg Yàlla, j'aime kooku moom, duma ko wax dara. Góor gu baax moom j'aime kooku moom, duma fa foofu, duma fa attardé wu. Léegi lu looy daanelee ma yëkkati man?
Yëkkatil.
Pare nga?
Waaw.
Waa anti, jooy yi jeex na sa digganteeg Yàlla, jooy nga fi nii rek. Ah, ma ne ko jooy yi rek muy furu furuxi bakkan ba bakkata xanaa ne ma sonn man ci xale yi. Bon, anti, tu as quel âge?
J'ai 22 ans.
Ok, vingt tey daal, 21 yi rek ñoo may woo tey, 21 yi rek ñoo may woo ba tey. Mën naa ne ragaluma loolu. Moom mii dafay sëy ak jëkkëram, bugguma ko laaj nag ñaata, parce que bugguma mu joxe trop de détails, comme mu ngi ci néegu sëy ba léegi. Moom mi day sëy ak boroom këram. Seen mujjante laalante bi passé avant cas bi di xew, dafa laalante ak jëkkër ji ba pare, mu tëdd ci lal bi di waxtaan ak jëkkëram ci njëkk ak teraanga. Mu ne ko boo ma mënoon gën a satisfaire dina ma arranger. Waxuma ne li ngay def baaxul, waxee ko nii nag, maa ko duulee parce que maa ngi woon foofu toog. Kii dafa mënul nettali, maa ko dàq duul. Mu ngi noonu. Léegi nag ba mu toogee di wax ak jëkkër ji, lii nii la ko waxee, ne ko waxuma la munoo de, c'est juste que ne ni nga koy defee, boo ko gënoon defee nii wala nii wala naa, affaire bi day gën a neex. Xolle laata muy daaneel phrase am, jëkkër ji yëkkati fol gémmiñam ne ko yow ku bëgg góor nga.
Foog ma duulal ko tuuti parce que faute bi ci moom la. Ne ko yow ku bëgg góor nga. Merci Fatouza. Maa ngi xaar ba kenn bindal ma fi naan ma waxul loolu. Bu ma la bloqué di nga xam ne yow sa yoon nekku ci. Ku bëgg góor nga. Yow li ma lay jox satisfaire la, mais man maa ngi def effort du monde yëpp. Bu fekkee li may def nii satisfaire la, doyu la ba doyu la, mais demal nga xooli ko ci beneen góor. Man li ma effort yi ma mën yëpp maa ngi koy def, lii laa mën, munuma leneen. Ma xool jëkkër ji ne ko ah goromoo. Mu xool ma ne ma bés si laaju ma la, ma ne ko j'accepte, c'est pas grave. Jëkkër ji wan ko xott bu ñëw kukku dem. Kolle ne ko ah noonu la demee, ma xooli feneen. Mu ne ko waa. Kolle ne ko na ca dal, yaa ko teree neex. Ma ne ko Kolle, mu ne ma bés si laaju ma la, ma ne ko ah nañ topp ka ay toppkatu kaa lañ, suñu yoon nekku ci. May topp jëkkër ji di topp Kolle. Jëkkër ji nag mer na, mais deful dara. Moom fotewul, moom laal jiwul, laa taqara bu la tari rek toog yaru gëm Yàlla. Mer na mais deful dara. Kolle nag comme jigéen la te ñun dañoo mën a defante, ñun dañ lay topp ba ci miiru wis bi di la xoos xarit ba xoosaale sa yoxu bu naanees bi, dañ lay xoos ba sa ndunkurunku gi, duñ la may dara te loo ñu may ñu yóbbu ngewer. Dañoo baadoo la ci ay toppkatu kaa. Léegi Kolle dem am xale bu góor boo xam ne xamante naa ak moom depuis atum warga dërëm, atum Blaise Diagne. Kolle recontacté waat xale bu góor bi. Kolle nag waxul foofu, mais maa ko fa duulaale, vous comprenez. Kolle xale bu góor bi daf koo yàgg a neex, coof la mel na waaw, bàjjenam dàmp na ko fam ko war a dàmpee. Kolle yàgg naa bëgg xam kii lu muy saf, mais comme kiiwu ko woon, munu ko woon, xam nga, xam naa mooy loolu. Ba mu divorcé, nee na moom mii nag daaw ko recontacté woon xale bu góor bi, pas pour dem laalanteeg moom ci ay waxu Kolle, mais pour xale bu góor bi jox ko conseil. Waaye conseil bi Kolle bëgg yëpp, Kolle woowu ko ci restaurant, déglu leen ma, Kolle woowu ko ci parc d'attraction, Kolle lekk naan jiwul koko, yéey jiwul koko ba ay ngaamam di ci karbaat, Kolle doxantu jiwul. Kolle ci néeg la ko invité pour waxtaan ak moom ci affaire sëyam. Ba léegi Kolle amul mauvaise intention, ah maa ngi moom a àndoon te dëgg la. Ba mu demee toog nag, toog na xale bu góor bi toog xeeñ neex def yëfu góor, yaa ma gën a xam. Waaw, ba pare xam nga góor ñi dañoo woyu, dañoo woyu, dañuy toog jàkkaarloog yow ŋàppi seeni tànk di la jox cadeau seeni waay Yàlla di la ko jox sur un plateau d'argent. Yooyu ngeen di def, da ngeen a bàyyi leen li ngeen di def. Kolle sama élément la, dañoo woyu. Kolle ba muy wax ak waa ji, waajaa ngi toog jàkkaarloog moom, ay waay yàllaam ne ñàpp ñàppaaral ci ay taatam ak ci pantalon besti, ci ay pantalon, pardon. Kolle li mu jàkkaarloog waa ji, mu ngi xool waa ji, mais bët yi fa muy xool mooy loolu la muy nettali yëpp. Kaa bi bu jaaree ni Kolle nettalee ko nële, waa ji aussi comprendre trop, mais xam na li tax, xam na ne Kolle xel mi tukki na, àndatul ak tak sa sagoom, ndax li mu nekk di xool ci diggante ñaari tànk waa ji. Kolle nag li mu def, ah wax na ay waxam ba daaneel waa ji, il a rien compris hein. Mais nee na ko àdduna amul solo, sëy nii la, sëy yëpp day am problème. Kolle nee na ah nettali na da muy nettali ba jóg na wan waa ji do numéro doo xam ci ay waxu Kolle bii moom duulu ma ko. Ba mu demee bay kii mel ni ca film indoye, yaa ngi gis film indoye, xale bu jigéen bi buy dem bay dem, waa ji jàpp loxoom, ñu def fa 10 heures de temps ci jàpp loxo boobu rek, dinañ ko ralentir pendant une journée. Loolu la ko waa ji def. Kolle di dem rek, waa ji téye loxo bi. Kolle gëstu xool waa ji, ayaa, ma ne ko ayaa, c'est l'amour. C'est l'amour, ndeysaan. Te boobu waa ji téye loxo bi rek, Kolle la mu sentir, laisse tomber, yasaram yépp dafa yàcc. Waa ji xëccu ko rek, taf ko ci boppam rek, daal di sex ay lèvres am, foon ko fa foon foon yu neex yoo xamante ne Kolle yuur yaa ngi wëndeelu. Kolle fàtte na ne am na jëkkër, fàtte na ne am na naka am na problème rek. Kolle daal di abandonné wu ci waa ji, ba tayle ko yaramam, ne ko loo deful ci man ci yow la, yaa moom sa lingom paccalal, yaa moom sa tool bay ci lu la saf def ma. Waa ji ne ko doo ma gën a gore, noo ko bëggee noonu la fay demee. Barke rasulilaay, asafula kii rasulilaay, loolu du waat kii rasulilaay.
Néeg ba daa di jax, ñu dëbb néeg bi ba mu mokk, toog ca dal ba di cëppi cëppi ñoom ñaar. Maa ngi nii toog di leen seetaan. Lu ma ca mën du sama problème. Seetaan dongu laa mën ak nettali kaawu jàmbur, leneen mënuma ko ca. Kolle pare nañ ca, dem na këram. Nee na benn yoon boobu la xew. Nee naa leen jigéen bu la nee un teg ci zéro, loolu maa ko waxoon. Mooy loolu, dañoo mën a wàññi ay wax. Merci mon bébé, xaw ma ku def loolu. Merci ki ma envoyé couronne bi. Dama mën a kaa, kenn du man. Kolle ñibbi na këram. Nee na comme gis na ne jëkkëram ku baax la, jëkkëram ku yaru la, malgré que affaire biir néeg rek la koy reproché, parce que Collé li muy reproché jëkkër ji ci biir néeg bi dafa bëri. Nee na day koddal, waaye koddal bi tane na, mais du dëgër torop, riyalul, dëgërul, wowul koŋ. Boobu benn la ci reproche yi. Nee na da mbello daa gaaw a daanu. Pirip dip, association Pirip Dip mooy seen roi, moo leen jiite. Boobu deuxième kii la. Collé nee na beneen reproche bu muy def borom këram daal, xamul moom daal, xamul yee la, moom xamul fooyee jigéen, moom xamul nabb nabbee jigéen, moom xamul wacc macc ay ween, xamul fóon, xamul rien. Ñëw ŋàppi ay tànk dugal, day ñamali ba mel ni ku biiram di daw. Moom daal cëppi cëppi na, am na envie, ŋaayi na say tànk, dugal na aller retour benn ñaar. Moom daal ñett du fa egg, ñaari aller retour jëkkëram munu ko. Loolu record du monde la, du ko mën. Benn ñaar mu ne ko pare naa ci, te du defaat deuxième round. Dafa ñàkk jom. Si da nga baax waaye da nga ñàkk jom. Kollee ko wax nag, du samay wax, xaw ma la, xaw ma la de, sa jabara ko wax. A kay gannaaw ba demee na noonu nag, Kolle jooy na fi jooy yu gaaw te arrêté. Si jooy yu gaaw, xam nga seytaane, jooyu seytaane moom day gaaw, taf taf nga jooy ko, arrêté ko, jàll ci leneen. Yaa ma gën a nëw, ndax nee na dafa am lu ko métti. Ma ne ko Kolle, ba ngay séq ak waa ji ci biir néeg bi, nee na ma ay bés yow léegi ma bloqué la, da nga bëgg a wax damay fen. Baax na. Ma ne ko ba xam affaire yi neexoon na wala neexul, mu ne ma sama digganteeg Yàlla waat na, sentiroon na neex-neex. Kii nee na lii comme guerre, sentiroon na neex-neex, parce que nee na ma bés si, ah, nee na question bu bett laa ko posé, tax tegal na ma ci bés si kan la góor di tiim te doo sentir neex-neex. Ma ne ko ah, am na nag xarit, am na ñu góor di tiim suba bu guddi jot te duñ sentir furaas. Yaa ngi nii amoo neex-neex, yaa ngi nii sa borom kër di la tiim amoo ca neex-neex. Yow rek exemple nga xarit, luy loo exemple bu yow rek doy nga exemple, bul xooli feneen. Mu ngi noonu. Léegi nag Collé nee na day laajte lan lañ koy conseiller ci lii nii, parce que voilà, trahir na jëkkëram, def na loo xamante ne moom jàng na Alxuraan, xam na ne wax dëgg Yàlla l'islam day bañ ay affaire de njaaloog yooyu. Moom jëkkëram dafa baax, loolu daal moo nekk di lëmmaañi xelam, le fait que mu def lii nii, elle se sent sale. Ma ne ko Collé, affaire yi du crayon bañ koy gome. Ma ne ko du crayon de, affaire yi feutre la, du bic sax, feutre, feutre. Cela veut dire papier bi boo ko raxasee affaire yi mun na dañ, waaye nga yàq papier bi. Problème bi loolu la. Cela veut dire fii nii sa jooyu hypocrite yi nga fi jooy nii, hypocrisie bii, merci Sera, hypocrisie bii nga andi nii moom laa bëgg nga continuer ko ci sëy bi. Boo bëggee mucc xarit, boo ca bañee sëy bu tas, sa jooyu hypocrite yi nga jooy nii, ndax xam naa ne ci mu yéena mën nga ko yow sans forcer nga koy def, hypocrisie sans forcer. Continuer noonu nga sëy sa sëy, mel na ne dara musul xew. Affaire yi enterré ko, mu doon les fantômes du passé, les démons du passé, nga bàyyi ko fa mu ne noonu. Waa ji bu génnoon sax ne la man ak yow xarit, yàgg waa ji ba ici repose, bu ca bañ ba yóbbu ko police, amu ci benn preuve. Bon, amu ci benn preuve, ça dépend, message yeeg yooyu mun na doon preuve, mais bu amul message yeeg yooyu, on s'en fiche, kon preuve amul. Seet sa sëy bi moo gën kat. Ak kay pare naa ci cas bi, ñu jàll ci beneen cas. Yéen ñi may bindal rek, bu ma leen bloqué di ngeen xam ne seen yoon newu ci. Allo?
Allo, waaw.
Oui, pardon, mu mën a récap, dama mën a récap. Moo tax yéen ñooñu di ñëw di inventé cas fii, maa leen dàq inventé. Man bu ma leen inventé loon cas fii ma toog nii rek, vous serez choqué, yéen ñëpp ay jooy. Dinaa leen wax cas boo xam ne fii ngeen di xullee ko mel ni ay ibu dem, ngeen mënu leen sax. Merci Brigitte. Allo?
Allo, oui, Betty.
Dama amoon benn histoire boo xam ne tey jii dama ko bëggoon partager.
C'est te sa jëkkër jooju, ma chérie, baal ma sama xarit, sa jëkkër jooju, sama xarit, gis nga nit du parfait fépp. Blague à part, gis nga jëkkër, am na jëkkër yoo xam ne biir néeg lañ mën, mais biti bi dañoo faillir, joxew ñu dépense bu mat, sëy bi neexul, doo ca am kàddu gu neex, solu woo ba ñu ne la sa solu rafet na. Ñoom daal bu ñu mënee biir néeg bi daal nga leen di naan 5 sur 5. Ku la gis ci mbedd bi yéene la sarax te am nga jëkkër, loolu soxlawuñu ko. Gis nga affaire yi, juste milieu dafa war a am. Góor goo xam ne mu ngi lay toppatoo nicement, biir néeg bi dafa faillir, jàngal ko, mais na fekk mu doon góor goo xamante ne bouchewul ay bunaaneesam bi da koo tijji réceptif. Cela veut dire boo ko waxee dalay comprendre. Ñëwoo andil ko attroupement, ñëwoo andil ko xulloo, da nga wax ak moom ci njëkk ak teraanga, da nga ko wax sa envie. Mënoon ngaa dem di ko def ji ak yeneen góor, mais yow moom nga ko bëgg a defantel, kon moom nga bëgg mu defal la ko mu neex la. Da ngeen di sëy, dafa war a am bànneex nga am ko. Bu dee bëggulaa dégg ba bëggulaa dégg wala doq dégguma la, boobaa yow fukki sal. Gis nga beneen yoon boo ñëwee, bu lay laal, mbalul sa bopp, bu ko maccal, bu ko raayal, bu ko fóonal, bu ko defaral dara. Bu ñëwee tëjee say tànk, ne ko mu may la. Bu la mayee moom, comme daa gaaw a daanu prix bépp, moom na la may nga jël sa lubrifiant laal ko sa tuuti fii, teg ko si sa clic bi, ma chérie, di fa bombaas du am jom. Mballul sa bopp ba mu leer na le fii yaa ngi waaj a daanu, mballul ba mu leer na ne yaa ngi waaj a daanu. Boo xamee ne yaa ngi waaj a daanu, ma chérie, écarter say tànk, mu ñëw dugal. Yéen ñaar ngeen daanoo ndoo. Xarit moo am neex-neex, nga am neex-neex. Defalu la dara, defaloo ko dara. Fii perdant amu fi. Ku ne satisfaire nga sa bopp. Moom mallu na boppam bay ñëw pour dugal, pour nërmeelu dem yoonam, mel ni ku nekk ak poupéem. Yow it defal pareil, mballul sa bopp. Luy problème bi? Jigéen bu tàmm mballu du problème, ah góor bu tàmm mballu mooy problème, parce que boo demee ba sa awra mënatoo koo dal, doo mënati satisfaire jigéen, koo koy am problème. Waaye jigéen joo xam tàmm nga mballu, luy doon góor bu lay soq nga mballu, day gën a neex, day gën a neex, nga gën a tooy, gën a tàng, gën a neex. Xarit, luy problème bi? Boo ca xefee wow bët loolu, nga dem jël sa vibro, nga teg ko sa kili-kili, mu fay vibrer lu am jom. Si moom benn daanoom bu kii boobu mun naa daanu sax, xarit, nga daanuwaat ci kawam, won ko ne dàqoo maa daanu, maa la ko dàq fuuf. Luy li moom benn yoon boobu lay daanu, comme moom nee na un rek am, xamul deux, moom comptem amul deux. Nga gàtt xel yow, sa compte amul deux, yow yaa ñàkk jom. Un rek ba pare, un bu gàtt nga mën a maye, ay un, ay un, ay 5 secondes. Yaa ñàkk jom ci góor. Yow xamoo deux, yow xamoo deux. Nga dugg école une heure, xarit, 1 heure 0 minute la professeur bi xool la, maître bi sax laa, ndax primaire nga duggee, maître bi xool la ba seppale na la nokkul ci biti. Xamoon na ne yow doo tekkee école, yow école mënoo faa réussir. Une heure, 1 heure 0 minute mu gis la ci classe bi, nokk la ci biti. Pourquoi? Ndax xam na ni que un un rek nga ne un, ñu ne la mbelloo demal deux, nga ne maa bañ. Ñii ay petit lañ waay, ñàkk jom. Kii kay moo raw lapin, gaaw a daanu. Góor gu gaaw a daanu te ñëwul deuxième round, nu mu ñàkkee xorom. Gaaw a daanu, ñëwoo deuxième round, yaa ñàkk xorom. Góor goo xam ne biir néegam doo ci dégg wuyaay yooyu wuy sama ndey, wuyaay yooyu way wallu leen ma, wuyaay yooyu wuy sama ndey, taj temps ah, doo ko dégg mukk ci biir néegam. Ku góor ki daal bu la yéegee balaa ngay nooyi sax wàcc na ba wan la ay xottam yu ñuul di ko baatare nag, mën a wane xott yu ñuul. Bu ñu toogee daanu ba pare complet miir bi, rien gàccee leen di rey. Et complet boobu wan seen numéro doq yooyu ñu lay wan.